Ci bisug tey bi mooy mandataire bu candidat déclaré Mouhamadou Fadel Koné, nee na daal xamul ni mbir mi demee. Claude Michel Thiaw Sagna.
Defuñu, yàgguñu ci biir sax, ñu wax ñu données invalide. Lépp lu ñu déposé ci clé USB bi, ñu ne lépp baaxul.
Jàll ngeen wala jàlloo leen kay laa bëgg a xam man.
Waxuñu, dafa ne on met fin au contrôle.
Recours kay xanaa foo ko déggee day fekk ñu recalé la.
Waaw, mun nañ ko wax noonu kon fekkete ne noonu lañ ko déggee.
Ah déedéet, man kay yow laay laaj, man kay xawama. Ñeneen ñoo xam ne seeni parrainage dañ ko rejeté bokk na ci candidat Ibrahima Sall bu modèle ak kii di docteur Cheikh Dieng.
Amadou Sabar Ba. Aminata Touré moom nee na Conseil constitutionnel jëlul en compte parrain yi nga xamante ni moom la dajale ca Ndar, ba tax na muy sàkku ci ñoom ñu lijjanti loolee nu mu gën a greffe, ñu mu gën a gaawee, ndaxte greffe bi ci boppam nee na leen jot na parrain yooya. Lu ko mooy moom Aminata Touré dana porter plainte contre X. Démb la ko xamle ci ndaje gu mu seqoon ak taskatu xibaar yi. Nee na nag parrain ya mu dajalee ca Ndar ëpp nañu wala bokk ñu ngi toll ci 10,000. Xujaja.
Aminata Touré mi ngi teg tuuma ak njuuj njaaj ci waa Conseil constitutionnel. Moom mi nee na dañoo sàkkal pexe ay parrainage yu mu amoon ci région bu Saint-Louis.
Saint-Louis ngi nii, ah su ngeen ëlbatee kii mooy tampon bi, tampon moom kenn du ne leerul. Conseil constitutionnel, maître Ousmane Ba le requérant mooy sama mandataire bi déposé. Dañ ñëwee ci suba ñu dugal clé, ñu ne leen Saint-Louis newul. Waaw, ñaata Conseil constitutionnel la ñu am fii ci réew mi? Donc ñu éliminer de notre parrainage toute la région de Saint-Louis. Njuuj njaaj ngoog bu leer nañ. Ah, seen clé la, ah lañ leen wax, mais clé bi yéen nañ ko jox.
Premier ministre bi fi woon nag te doon candidat ci élection yi ñu jëm, xam ne ni dina porter plainte bu dee waa Conseil constitutionnel génnewuñu parrain om yooyu.
Nañu delloo suñu ay parrain wu Saint-Louis ci biir, ah lu ko may ñun dinañ porter plainte contre X auprès dañu ne woon ñañ joxoon clé bi. Te jàpp naa ne agent assermenté bi war naa wax ci lii. Président Macky Sall li muy wut mooy fayu troisième mandat bii mu am, waaye loolu du jàll, du ci moom, du ci Amadou Ba. Man mënumaa dindi ci processus électoral 20 000 la wax, mën naa ko indil 100 000 parrain, ñu ngi nii fii, ëpp na lii sax, ndax loolu it prévoir woon naa.
Aminata Touré nag mi ngi woo waa communauté internationale ngir ñu xibbi seen bët, xool bu baax li mu dippee ab segg bu nguur gi di def ngir xàllal yoon ki nga xamante ni mooy Amadou Ba di seen candidat.
Aminata Touré nee na clé bi ñu xoolee ay parrain daal du bosom, dañu ko soppi. Kii di El Malick Ndiaye xelam tey na lool ci fiabilité fichier électoral bi jëm ci élection présidentielle gi am weeru février. Moom mi fi ne woon secrétaire général national yore wàllum communication ci Pastef gawoon, nee na daal boo moytuwul sabotage dafa am ci fichier électoral bi, te sabotage boobu li ko tax a jóg rek mooy daal di éliminer seeni mbër, bokk na ci kii di Bassirou Diomaye Faye. Loolaa tax muy sàkku ci Conseil constitutionnel mu vérifier bu baax fichier bi nga xamante ni moom la ko daf jox. El Malick Ndiaye, ñu teewlu ko ci.
Mbirum parrainage yi mais dafa nekk mbir mu doy waar. Ñëpp xam na ne Pastef parrainage tawuleen. Bi ñu lancé parrainage Bassirou Diomaye Faye, sénégalais yëpp daw wut si parrainé ñu am parrainage bu mucc ayib, vérifié ko. Naka la ñu mën a considérer ñu ne ñu plus de 12 000 nekkuñu ci fichier bi? Am na ci lu ma juróomi candidat yoo xam ne boo boolee li ñu wax ne nekkul ci fichier bi, 81 000 ñoo xam ne yor nañ seen i carte électeur daa di parrainé, ñu ne nekkuñu ci fichier bi. Loolu lan lay firndeel? Élection yooyu boo ci demee, mais c'est vicié d'avance, c'est-à-dire que loolu ak càcc la. Conseil constitutionnel dañ koy wax na xoolaat bu baax li ko daaf jox, te candidat yi duñ ko bàyyi. Candidat yëpp dinañu dajaloo, dinañu attaquer décision yi nga xam ne nii jël nañ ko di éliminer pêle-mêle des candidats, parce que liñ ci jublu mooy lan? Ku mel ni Bassirou Diomaye Faye, buñ la waxee ne la 12 000 nekkul ci fichier bi, waaye am na 6 000 doublons, mu war a remplacer 6 000 doublons yi, ñu ne ko 4 000 la war a wut. Bu indiwaatee 6 000 doublons yi, la moo leen teree ne 3 000 yi nekkuñ ci fichier bi? Donc yow da ngay dem toog. Xam nañu liñ si jublu, waaye duñu ko bàyyi mu jàll. Donc dañuy woo Conseil constitutionnel encore une fois na dem jëliwaat fichier bi te wax ñu fichier bi li ci nekk. Depuis bi régime bi nekkee fi, ça fait 12 ans, coowal fichier bi jógu fi. Kenn mënul xam ban fichier la ñuy appliqué. C'est comme si dañuy bàyyi bu Bassirou waree ñëw ñu génne beneen fichier, wala xëy na ñu rocc ay nit, kenn xamul lu xew. Donc dañuy woo mbooleem candidat yi nga xam ne lésé na leen ci boor boobu, ñu dajaloo daa di xeex ngir ñu rétablir leen, ngir ñu génne leen fichier bu baax, ñu mën a comparer seen ay parrainage, parce que ñu kenn xalaatul ne war nañu mën a am parrainage, dañuy wax ne jàll nañ d'office, asuma ñi nga xam ne parrainage moo leen doon wër.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Commerçant yeeg tablier yi nekk ci wetu marché central bu Bambey, démb ci guddi lañ leen fa jëlee ñoom ñëpp. Mairie ba moo ko def ci ndigalu préfet wu département ba. Ñoom nag ñu ne fa ñu taxaw daal dafay tax ba liggéey gi ñu sumb ci wàllum Promoville bi du mun a egg. Loolaa tax ñu jëlee leen fa. Teewul nag commerçant yi ne ñu jëlee googa ñu leen fa jëlee daal tegewul ci dëgg, tegewul ci yoon. Babacar Diouf.
Mu di mbir mu jafe ci ñi yoroon seeni taabal laloon ci Petersen. Ñu ngi ci marché central bu Bambey. Machine ndeyraan yi ñoo dugg ci marché bi, daane lépp lu fi nekkoon.
Waaw.
Borom place yi di yuuxu.
Dagaluñ ñu taabal, defaraluñ ñu, ekkati ñu tëba tëb, bàyyi ba nit ñi laal ba lal seeni place dem, ñu ñëw indi seen tracteur bombardé ñu nii.
Di rajo suñu bagage maintenant ñun ñu non bu ñu avertir tamit ñoo ngi jël suñu bagage.
Ñenn ci commerçant yi sax ne ñoom dañoo jotoon a fay xaalis te ba léegi gisuñu fuñ leen tegaat.
Avant Tabaski dañ ñoo woone bu ngeen joxee kenn ku nekk 35 000 ñu daggal la seen place, ndax liggéeykat yi ñëw nañu. Booba nëgën si waxuñ dara, te booba lañ dagg kenn ku nekk sa 7000. Sunu xaalis yi waroon jëlee bagage dañ koo jël. Man de Serigne Bamba xam ne damaa leb dolli ci man dem dagg place.
J'envoyé mairie bi ne lii de du lu nu bëggoon, wante nag def nañ lu nekk ak jaaykat yi, mais danoo mel ni ñu dëgër bopp.
Dañuy boole ñaari bokkul. 35 000 yooyu ay hangar yoo xam ne ko defoon du temps de Covid en 2020 pour éviter rassemblement yi, ñu def 4 Covid, 4 Covid yoo 4 hangar yu moyen. Hangar yooyu nag ma nga fële ci wetu centre commercial bi leen ko joxee après hangar nen la woon, daa nekku fa.
Teewut mu teg ci ne liggéey bi dara waralu ko lu dul defar rekk pour dëkk bi jëm kanam.
Naam naam, yërëm nañ leen loolu, bëgg ñu leen fay jëlee, ay ñoom ñoo dem ba ci digg ma ne lii mënut a continuer, ay travaux routiers mënut a ànd ak ay nit di yéeg ak jéggi jéggaan, moo tax ñuy taal tey.
Lu ci mënti xew, jaaykat yi ak yenn rajo yi nga xam ne ñoo nekk ci Bambey de jotoon nañ sommation bi nga xam ne préfet moo ko signé. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Dellu siwaat fii ci Ndakaaru, mur ba nekk ci cimetière bu Thiaroye dafa daanu 2 fan a ngi nii. Ay defkati ñaawteef nag di dugg ca sëkk ya di def naka sudul noonu, di defar seeni xarfa fuufa. Loolu nag metti lool askan wa, ba tax na daal ñu ne autorité yi, rawatina maire ba ca boppam di Modou Gueye, war na cee wax, ndaxte artu woon nañ ko ci mbir mi te jéemu ci dara. Salamata Ousmane Diallo.
Ci ay booru 4 heures du matin la ñu daal di dégg benn bruit.
Dañoo yeew gis mu màbb nii léegi léegi, kenn xamul lii lu mu doon. Almeer yaa ngi nii, ñun ñëpp ñoo gisandoo.
Bàmmeel yu bari nag fi mu ne nii mur bi nga xam ne daal dinay daanu jot na koo yàq.
Lii nii ñaaw na. Bi ñuy dagaan baatu askan bi, lu nekk diggee nañ ko. Gis ngeen, gis nga daanu ci kaw bàmmeel yi quoi.
Moonte de ñoom askan bi yëglu woon nañu daal di xamal maire bu Djiddah Thiaroye Kaw Modou Gueye que ni mur boobee dafa doon waaj a daanu, bu ñu sukkandikoo ci sanglaay.
Le 3 décembre passé lañ fi dajaloo, mboolem autorité yi nga xamante ni ñëwoon nañ fi ci bés boobu ñu doon nettoyer almeer yi, ku ci mel ni le maire Modou Gueye. Taxaw nañ man ak moom ak équipe bi nga xam ne ñëwoon nañ fi jour boobu, ne leen xool leen miir bi. Ñu xool miir bi, gis ni miir bi daanaka daa jaaxaanoon. Ñu xamal leen miir bi day waaj a daanu. Loolu moom Caaroy Gaar dama naan ñëpp a ko yëg, autorité bi yëg na ko, muy le maire.
Mu ngi daal di wéyal ay kàddoom di wax ni sax nag jamono ji ay jëfkati ñaawteef ñu ngi ciy daal di potoxlu di suul foofee ci armeer yi seen ay jëfi xarfa xuufa.
Ku ne xam na ne ñu ngi ci année électorale, ku ne xam na ni seeni débat léegi léegi dindi nañ fi benn fas ak puso fii léegi léegi, te loolu doon na loo xamante ne ñaaw na ba ci kanamu Yàlla.
Askan bi di yeewu fii ci caaro yi jàpp ni nag jamono ji amul lenn lu ñuy xaar ci benn autorité.
Dimanche incha Allah, xaaruñu ci autorité, xaaruñu ci kenn. Dëkk bi yéen population bi yéen la ñuy xaar ngeen ñëw. Dañuy liggéey lii, tabax ko lañ wax. Ku am sa ciment indil, ku am sa béton indil, ku am suuf indil ñu.
Askanu caaroy kaw di yëgluwaat di sànni ab message jëmale ko ci autorité yi ngir ñu daal di gën a may kaaraange li nga xam ne moom moo di armeer yi, rawatina sax nag ci jamono ji nga xam ni ñu ngay daal di waajal élection présidentielle yi. Salamata Ousmane Diallo, Djiddah Thiaroye Kaw, rajo Futurs Médias.
Maire bu Djiddah Thiaroye Kaw dem na ci armeel yooya, daal di ca waxtaan ak askan wa. Dig na leen ne dana fa yónnee benn ingénieur, su ko defee ñu tàmbali tabaxaat miir ba daanu. Yokk na ci ne sax dana gën a yaatal armeel ya. Mu di loo xamante ni askan waa ngi ko doon laaj boobaak léegi. Du ñàkk gis ngeen ko ci réseaux sociaux yi, police nationale yore benn appareil bu bees. Appareil boobu lam ca jublu mooy permettre automobiliste yi, maanaam chauffeur si, bu ñu amatee contravention ñu fay, ñu war ko mën a fay jaare ko ci xarala yu bees yi. Dootul aju ñu dem ba commissariat central ngir fay. Loolee nag wax nañ daje nañ ci ak ay chauffeur ñu koy rafetlu, donte sax ñu ngi ci phase test. Am na ñu ne li leen gënal daal mooy li fi ne woon ñu bakko fa. Reportage Serigne Saliou Seck.
Bilépp appareil takk der bu siiw bi di amul yaakaar moo koy leeral ci ab vidéo.
Appareil bi ngeen di gis nii, dañ ko dugal ci circuit bi léegi. Képp koo xam ni jàpp nañ la ci tali bi, alkaati yi mën nañ la defal une contravention à partir de cet appareil.
Malick Maron moom dawalkatu taxi la, Ne mbir mi am na solo.
Ah, man de lu ci sama xalaat, su fekkee jaar na yoon, au lieu ngay dem central di tardé foofu, nga fee fii ñu delluwaat la sa pièce nga dem liggéeyi.
Man xam lan laay dégg. Pape Boury Diouf nekk dawalkat ci garage dibiteri Koromak Faye, moom itam rafetlu ko waaye di sàkku lépp daal di tege ci yoon.
Ah, rafet na de, dëgg dëgg, bu fekkee ne teg nañ ko si yoon moom. Bañ a forcer nit ñi ñu fay loo xamante ne du yoon. Contravention bu ne moom am na lu mu war a fay. Parce que contravention 3000 am na, 6000 am na, ba 12 000. Mais bul jàpp nit ki nag ci anam boo xamante da nga ko mere fay loo ko lu mu war a fay.
Seen naataango bile di Ngor Faye ne moom dem ba ca police centrale mooy li ko gënal.
Man de ànduma ci, parce que souvent alkaati mën na la jàpp di la wax ne lii ngay fay, te boo demee central doo fay loolu.
Laata mbir mi di door dëgg-dëgg, dawalkat yenn yi nu dajeel ci mbeddi Ndakaaru yi di sàkku ci takk der yi ñu am yërmande ci ñoom, ndax ne daanaka lu ñor ak lu ñorut ñu seereloo leen.
Bu la neexee nga enregistré ñu barki Seexu Tijaan.
Serigne Saliou Seck. Momar Sourang moom dafa jàpp ne li police di jëm nii, maanaam digitalisation paiement contravention bi, dafa am lu ko jiitu. Moom mooy coordonnateur professionnel yu transport routier fii ci mim réew di Sénégal. Nee na police dañu waroon d'abord xool nan la ñuy def bay mën di filmer lii di verbalisation yi, su ko defee lépp leer. Ñu teewlu ko.
Lu baax la, mais xam nga dañoo nekk ci réew moo xam ne mii dafa naqaree waxee, ndax boo waxee rek ci lu ñu indi dañ fa am fu ñu lay dëkkal. Lu baax la nag, waaye nañu jàpp ni du moom rek. Moom dafa ñëw pour tëj benn processus. Dañu ni woon dañuy fexe ba tali bi ñu limité fii agent yi wax ak chauffeur yi. Ñu ni woon nag kon day am ay caméra, day am ay radar ak lépp, nga xam ni nit ki du mën a miim dara. Machine bi moo lay jàpp, ñu yónnee la ko nga fay. Ca policier bi fi mu la jàppee, bala ngeen a wax sax waxu fay, bu dugalee sa carte grise rek wala sa plaque d'immatriculation, déjà système bi dana la reconnaître, ñu xam ni yaa ngi ci. Li ñu def lu baax la, waaye dafa am lu ko jiitu. Liy wolof di wax, sareet du jiitu sëf, ndax bu sareet jiitoo sëf du ñu àgg fa ñu war a jëm. Bañuñu ko nag, mais nañ ko def ni ñu ko war a defee. Ca waroon nañ ci impliqué acteuru transporteurs yi, jaare ko ci ministère bi, ñu waxtaane ko, parce que après tout danañu war a jàngal chauffeurs yi nuñ koy fay ak yooyu. Bañuñu ko nag, waaye nañu fexe daal ba li ci war a ànd lépp ñu andi ko, parce que da ngay mel ne boo xoolee lii, xanaa xaalis bi rek a leen intéressé, alors que li war a intéressé secteur trésor mooy ñu sécuriser tout le processus. Fi ñu la jàppee, nit ak nit dootuñu wax, machine moo lay jàpp, moo lay teg, du am contestation. Lu baax la naam, waaye nag dafa am lu bari luñ ci fàtte, dafa am lu bari luñ ci bàyyi. Dañu war a indiwaat loolu pour que lii mën a am jeexital bu am solo.
RFM Sport.
Ayca, tàggat yaram, ñuy dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh.
Waaw Ngom.
Diagne, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka suba si?
Sant Yàlla bu baax.
Yëgoo seddaay bi de daa mel ni.
Déedéet, dëkk bi seddagul de.
Wala sportif nga.
Waaw, loolu ma nga ci may, dëkk bi seddagul de, Ngom.
Ah, xaw na fee, xaw na seex. Xaw na sedd de.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, ayca tàmbali.
Dañu koy daal di door rek xibaar yu ñeel équipe nationale bu Sénégal di waajal Coupe d'Afrique des Nations bañ nar a amal ca Côte d'Ivoire. Sénégal nag match bu njëkk danañ ko dal di amal maanaam le 15 janvier bi nii, suñu digg ak ñii di waa Gambie. Boobu ak léegi nag équipe bi daal na door li nga xam te ni daal moo di préparation fii nii ci Ndakaaru. Di ki démb sax équipe nationale dafa xëy ubbil buntam ñii di journaliste yi. Sa saasa nag ki nga xam te moom lañ yebal foofu daal na samp ab laajte jëmale ko ci ñenn ñi nga xamante ni dañoo amee ay gaañu gaañu, waaye daal ñu ngay dalal xel yi. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Mu amee woon ab gaañu gaañu ba clubam di Salernitana doom jonganteek AC Milan. Boulaye Dia nag dafa waroon a toog ay ayubés laata muy joué waat, waaye fi mu nekk nii nag moom attaquant gaynde yi daal dinay rejoindre tanière bi, te it am na yaakaar bu baax ngir duggaat ci terrain bi.
Mbégte kese laay am ñëw fii ci équipe nationale, bokkaat ci tanière bi le. Li jëm ci préparation bi nag, maa ngi waxtaan ak médecin yi, médecin wu club bi ak médecin wu équipe nationale bi le. Ñu def choix wu tànn ma ci liste équipe nationale ndax wane na ay signes yoo xamee ni dal na seen xel. Après nag man maa war a liggéeyaat pour dellu si waat bu baax a baax ci terrain bi. Course contre la montre la, kon nag am naa yaakaar ci ni dinaa dellu si ci nu mu gën a gaawe, waaye loolu médecin bi rek moom moo ko mën a wax.
Le médecin qui jugera si je suis apte ou pas. J'ai pas la certitude encore.
Naataangoom ci sélection di Nampalys Mendy moom tamit dafa amee woon gaañu gaañu ba équipe am di Racing Club de Lens doom jonganteek FC Séville. Moom it waroon na toog 3 ba 4 ayu bés laata muy joué waat, waaye nag milieu de terrain bi nga xamante ni ba mu ñëwee ci tanière bi ba léegi, bu équipe bi di tàggatu moom ci wet ga lay nekk di tàggatu itam, mi ngi dalal xel yi.
Je me sens bien. Je pense
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Blessure bi gëm naa ni mi ngi ci yoonu wér. Sama temps nag laay jël, maa ngi liggéey di def mbir yi benn par benn, duma ci yàqamti dara, te am naa yaakaar ci ni dinaa Wér ci biir compétition bi. Xaw ma nag kañ exactement laa war a reprendre, waaye daal am naa ci yaakaar lool.
Quand exactement sera ma reprise, mais en tout cas, je reste très optimiste.
Ñoom ñaari joueur yooyee nga xamante ni nag bokkoon nañ ci ñi yëkkati woon trophée bi ci édition bu mujj bi, xamal nañ ñu ne CAN bile dara du ci yomb, waaye nag noppi nan ngir xar ci seen tànk tubéy.
On va pas se mettre de pression tout en sachant.
Waaw, du ñu teg suñu bopp pression, même bu fekkee ne xam nañ ne Afrique yëpp mu ngi ñuy xaar, ndax xam nañ ne Gambie derby lay doon, Cameroun ñëpp xam nañu rivalité bi dox suñu digg ak moom, naka noonu Guinée xam nañ itamit ni mu nar a demee, ndax gis nañ seen xarañte ci CAN bu mujj bi nga xamee ne jot nañu joganteeg ñoom jogante gu metti. Kon ñetti match yu màgg mu ngi ñuy xaar. Ñun ñoo war a def rek gagner match bu njëkk bi. Bu ko defee ci noonu daañu am confiance ci li des ci compétition bi. Waaw, CAN la bu metti, CAN bu relevé comme niñ koy waxee, waaye nag ak lu ci munti am, équipe yëpp yokk nañ seen doole, waaye nag ñun ñooy champion en titre yi. Ñëpp nag dinañ ñu bëgg dóor, waaye nag faaw rek mentalement ñu dëgër. Ñu ngi ci wàccaay gi te ñu ngi ci bu baax a baax. Bu ci Yàlla àndee, lu ñu tax a jug rek dem Côte d'Ivoire moo di conserver suñu titre.
On y va là-bas pour conserver notre titre.
Nampalys Mendy naka noonu Boulaye Dia am nañu yaakaar ngir li ñuy xaar ci ñoom ci CAN Côte d'Ivoire bile ñu gis ko.
Ñu déglu Sadio Mané.
Il y a l'ambiance dans le groupe, il y a bien sûr la cohésion qui est pour nous notre principale force.
Groupe bi am na confiance bu baax a baax. Dañuy gis ne ñëpp a bokk ndey ak baay, te loolu bokk na ci suñu doole. Am na nag lu am bëgg dóor champion en titre bi di Sénégal moom, defe naa ni loolu lu war la. Kon ñu ngi xaar CAN bu jafe loolu, te defe naa ni ak expérience bu ñu am daañu jéem a jël poñ yëpp féetale ko ci suñu boor. Adversaire yi moom, gëm naa ni ñëpp ñoo xarañ. Booy xool Gambie rek wane na lu ni mel, ndax ci CAN bu mujj bi àggoon na ba quart de finale. Guinée itam nga xamee ni wax dëgg Yàlla sonaloon nañu ci CAN boobe, même bu fekkee ni mënta ñàkk itam ñu nangu ni jouer Guinée moom saa su ne day metti te jafe-jafe lañ ci am, ak Cameroun mi nga xamee ni kenn dootu ko présenté, bokk ci équipe yu gën a màgg ci continent Afrique bi le. Léegi nag faaw rek ñu xaar groupe bu metti.
Ñu jaajëfal Pape Malick Diaw moom mi nga xam te moom moo teg yooyu le kàddu yu Sadio Mané, ka taataan nag moo di Soda Thiam. Bu loolu weesoo ba tamit ñu daal di waxtaan ne championnat ci biti réew, championnat bu Espagne, ni ki démb kon lañ daal di jeexal seen 19e journée. FC Barcelone moom dafa fekki Las Palmas ca dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1. Fi mu toll nii nag ñoom ñi nga féete si ñetteelu place bi, lu toll ak 7 poñ daal di dox seen digg ak ñi di waa Real Madrid ak Girona mi féete ci bopp raw gàddu gi. Ku ci nekk nag si ñoom ñaar dal na am 48 points. Bu loolu weesoo ñu daal di waxtaanee làmb ak kii di Boy Niang. Moom nag yëkkati na kàddu yu njëkk ba mu daanoo ci diggante mag ki nga xam ne moo di Modou Lo. Ñu déglu ko.
Waajaay bi yàggoon na trop, xam nga yàggoon nañ di nekk ci entraînement yi, sant Yàlla bu baax, xam nga yokku nañ lépp, Yàlla xam na ko. Dama ko wax suma gars yi sax, ma ne ko bu fekkoon ndam liggéey mooy may ndam ak fonk combat ak investir ci combat. Investir ci combat mooy def ci combat li war, mettre ñëpp dans de bonnes conditions, parce que loolu maa may ndam. Duñu combat bi duñu rëcc ci benn yoon bi laay. Mais àdduna noonu la nag, dañ koy sant Yàlla rek, xam ni dañ doon wuti dañuy am, nga wuti ñàkk. Suñu adversaire daan na wuti am, moom daan na wuti ñàkk, mais loolu làmb la, sport la quoi, mënul weesu sport incha Allah. Xam nga làmb moom, bu fekkee sportif nga, boo bëree combat nga ñàkk ko, boo ñëwee diñ ci am seetaan xool ay faay. Léegi-léegi Modou mën na ma daan sax def ay faay, man it mën naa daanu def ay faay, mais ci biir faay yooyu ci ngay xool pour mën a ëllëg nga mën a rectifier sa bopp, comprendre nga. Xam nga moom boo juumee rek di nga daanu, mais Modou ñu xeex bëri, amateur yi kontaan, loolu laa ci jublu woon, te loolu tamit moom la ñëpp di xaar si ñun, te amateur yi fa demoon yëpp kontaan nañ, te loolu lañ bëggoon. Ëllëgu Boy Niang mooy le fait que rek ñu sant Yàlla bu baax, ñu takkaat suñu jaaji bu baax, mooy le fait que tamit ñu xool lu ñu manqué ñu dolli ko bu baax, mooy tamit ñu ànd ak suñu ay mbokk, suñu équipe école Boy Niang, coach yi, staff bi ak suñu gaay yëpp, ñu àndaat takkaat jaaji, liggéey bu baax a baax, xool li nga xam ne comme li nga wax mu manqué, ñu jéem ko mottali. Donc man moom làmb dama ci nekk, xale laa ci làmb maa.
Waaw, mi ngi noonu.
Sport la moom, wuti la rek, mën nga am, mën nga ñàkk, waaye lu am it ñu lal ko ci fair play rek.
Mi ngi noonu kese, mi ngi noonu. Boy Niang wax na ko. Donc delluwaat rek liggéeyaat.
Voilà.
Daal di dellu si waat. Tey la àjjuma.
Wax na ko, ndaw la. Avenir bi mu ngi ci kanamam. Jërëjëf, tey la àjjuma.
Tey la àjjuma tam nu mu tudd?
Penco.
Penco am na, bëgg naa wax sama xalaat.
Waaw, kon baax na.
Waaw, ci doxalin réew mi.
Waaw, naa la xaar.
Waa kay.
Cheikh Tidiane, jërëjëf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaaru aada yi ñu dalal ci Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Fatick mu ngi ci waktaayu dalal édition 2024 FESNAC, Festival national des arts et de la culture. Xew-xew bi dina dalal itam ñetteeli salon du livre. Daanaka direction du livre amal na ci ndaje ak taskatu xibaar yi ni ki démb ca Fatick. Nee nañu dinañ amal 4 fan yoo xam ne dina bëri lu ñu andi ci wàllu téere.
Leerali Aminata Goudiaby.
Ñetteelu édition Salon du livre nag, 9 fan ci weeru janvier lay tàmbale ci Fatick. Mu nar a am nag 4 fan yoo xam ne ay activités yu am solo lañ ciy organiser. Képp koo xam ne rek ci wàllu mbind ngay yëngatu, wala képp kenn, wala ñi nga xam ni dañoo bëgg lecture, daañu gisante, mën a saafonte, mën a échanger. Amadou Ndiaye mooy conservateur de bibliothèque la.
Ginnaaw bi ñu ubbee Fesnac le 8, le 9 ci la ñu ubbi salon bi ci 9h fee ci bu mairie. Dinañ ubbi exposition bu mag boo xam ne bi éditeurs yi Sénégal yépp ñoom ñooy ñëw fii ci mairie bi lay amee. Ku ci nekk li nga mës a xam ni muul nga ko te mu teew nga wane ko. Ay libraire dinañ jógee Dakar ñëw jaay ci seen livre. Di ngeen ci rencontrer aussi dajeek ay écrivain. Da ngeen laa daan ña nga nee, waaye da nga naan mi ngi nii ba nga jox ko loxo, nga laaj ko li nga bëgg a laaj, waxtaan ak moom, saafanteeg moom.
Mu nar a nekk nag ay moment yu fort yoo xam ne ay écrivain yu mag ci Sénégal daañu ci teew. Conférence de presse nag la waa direction du livre doon amal ci Fatick. Ñoom nag nee ñu activités yi duñ ko yamale rek ci biir ville bu Fatick. Abdoulaye Fodé mooy commissaire général de la troisième édition nationale du livre.
Par exemple, nous serons à Foundiougne, à Gossas, dans plusieurs lieux où vont se passer aussi des événements.
Nee ñu nag am na place bu am importance boo xam ne daañu ko jagleel képp kuy élève wala étudiant ci activité bu ni mel.
Parce que le futur, ce sont ces élèves-là, les enfants. Comment les impliquer davantage dans le salon pendant ces 4 jours? Et c'est l'occasion.
La culture sous le magistère de Macky Sall mooy thème bi nga xam ne moom lañ ci nar a waxtaanee. Loolu nag dañ koy def ngir delloo njukkal njiitu réew mi Macky Sall, nga xam ne nee ñu dafa def ay jéego yu am solo jëmale ko ci wàllu aada ak cosaan.
Parcelles Assainies bu Ndakaaru, ñoom dinañ dalal li ko dalee 17 jàpp 19 ci weeru mai gi ñu dëgmal ñetteeli édition Festival de théâtre des Parcelles Assainies. Waaye nag fas nañu ko yéene door ni ki ajuma ji. Ñu déglu ci Mohamed Abdallah Imbedi, kenn ci organisateur yi, ci micro Fama John.
Festival bi lu ko taxoon jóg rek jàmm, mais aussi comme ñun ci théâtre bi la ñu nekk, foofu la ñu mun a wax nit ñi bàyyi leen lii, moytu leen lii, moytu leen lee. Ren mooy troisième édition bi.
Bu troisième édition bi, lan lañ ci xaar, lan moo ci mën a ñëw?
Waaw, lu ci gën a neex mooy ci lancement bi dañoo créer benn spectacle culturel boo xam ne au début da am spectacle carrément ànd ak son et lumière. Au finish, comme jigéen sax suñu borom moo ko teral, ñu may leen ñoom ñu tànn biir ñu xewaare le 5 bi. Mais festival bi mois de mai la, incha Allah, du 17 au 19.
Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci seen magazine bi ñu jagleel aada ci RFM xalam.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbay Prodac wulleeti na Ousmane rapport ca kanamu yoon. Daanu gi Ousmane Sonko daanu waa démb ca kanamu Cour suprême mooy li yéene kay xëy di jaaba jonge. Bokk ci L'Observateur mi bind ci xëtam mu njëkk ne Mame Mbaye Niang gagné na Sonko. Daan di condamnation gi cour d'appel bu Ndakaaru condamné woon Ousmane Sonko, mu di 6 weeri kaso yu mu dul tëdd, 6 mois avec sursis, ak 200 millions yu mu war a jox Mame Mbaye Niang ne dommages et intérêts. Daan yooyu, yéene kay bi nañu Cour suprême da koo dëggal démb. Li mu jur nag mooy guddi yu ñu toll Ousmane Sonko mënatut a falu dara ci réew mi, mënu fee fal kenn nit, ñàkk nag éligibilité am. Enquête dina kay nañu Sonko faxasu na ci élection présidentielle yi 2024 yi. Xanaa yeneen ati rek, waaye yu ren yi moom dégg rek la ci am. Ñu dégg ci xët mu njëkk enquête dina kay kàddu yu maître Khoureychi Ba, bokk ci avocat Ousmane Sonko yi. Moom maître Khoureychi Ba ma ngi fay xam le ne li wér mooy kii di Ousmane Sonko ay kontaram fexe nañu ba xañ ko élection présidentielle yi. Les Échos bind ne Mame Mbaye Niang nga fa jaar moo écarté Sonko. Walf Quotidien nañu ëttu àtte bi di Cour suprême dafa débouté démb Ousmane Sonko ci pourvoi en cassation gi mu fa yóbboon moo ki avocat, ba tax na Ousmane Sonko faxasu na ci présidentielle yi 2024 yi. Journal Tribune bindal ñu ne Mame Mbaye Niang moo éliminé Sonko ci présidentielle yi. Journal L'As xëy leen ñoom ñaar ci xëtamu njëkk, muy Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Yéenekaay bi dellu si ak ñun ci li ci Cour suprême dogal démb. Li ci L'As yéenekaay jàng moo di Mame Mbaye Niang def na ko Ousmane Sonko. Point actu nañu Mame Mbaye Niang invalidé na Ousmane Sonko. Cour suprême dëggal na 6 weeru sursis yi ñu ko daan ak alamaani 200 millions yu ñu ne ko jox Mame Mbaye Niang. Point actu nee nañu Cour suprême nee na na ko ko jox. Li ko Cour suprême teggil daal moom Ousmane Sonko mooy contrainte par corps gi ñu ko gàlloon, maanaam su fayul alamaan bi nañu ko jël yóbbu ca kaso ba ba keroog ñu koy fay. Loolee moom yoon teggi la gëm na ko. Sud Quotidien nañu Ousmane Sonko out, ngóor si faxasu na ci wotey présidentielle yi ñu jëm, du wote, kenn du ko woteel. Condamnation bi Cour suprême dëggal démb moo ko xañ ak éligibilité am. Journal L'Info di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy Sonko ñàkk nag éligibilité am. Li ko dal démb ca kanamu Cour suprême, journal Bës Bi Le Jour li mu ci gis mooy ngato bu wex xatta kaani bu ñu ko leel moom Ousmane Sonko. Kuddu gi ñu defoon ngatop kaani bi, Le Témoin nee nañu ci loxoy Cour suprême ci la jóge. Ci wasa wasa mu di modd fasa sarak ci la Cour suprême réglé affaire diffamation googee doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko.
Yitte ji ñu ci def ak ni yëf yi gaawee, témoigné nee nañu guddét la ci histoire judiciaire bu Sénégal. Leneen lu ci journal bi seetlu mooy ci bés bi commission contrôle parrainage pare seenub liggéey, ca jour boobee ci la dogalub Cour suprême bi dal ci kaw Sonko. Anta Babacar Ngom la ko waykat ba ne woon jëf ca ko ko mën, boo ko mënul da nga yàq jëf. Way woowee Anta Babacar Ngom feeñal na ko démb ba ñu koy contrôler ay parrainage am ca Conseil constitutionnel. Source nañu moom Anta Babacar Ngom ñépp la bett, ndax bi ko commission bi xooleele ay parrainage am, lañ ko wax mooy good, fine, nice, jàll nga d'office. Le témoigné nañu fu ko kenn xaarul fëla fëla démb, Anta Babacar Ngom dafa créer surprise. Bés bi Le Jour nañu moom doomi Papa Babacar Ngom gi, ku ko jàppeeti ab cuuj juum nga. Walf Quotidien nañu dossier parrainage bu wow kong la joxe démb, ñëw jàll d'office, siggil képp kuy jigéen, sauver l'honneur, ndax ci jigéen ñi jot a jàllagum ca kanamu commission ba, kuñ ci tëyewul nee nañ la dellu sil mottali. Libération nañu Anta Babacar Ngom non seulement mooy candidat bu jigéen bi njëkk a jàll d'office ci parrainage, waaye mooy candidat bi njëkk a jàll d'office ak ay parrainage citoyen. La si ne kay nañu Anta Babacar Ngom jàll na ci jamono ji nga xam ne ñi ñu tuddee ay kàng ak i kàngam ci politique bi ñu bare ngi tendeefal ci parrainage bi. Ci ñiy tendeefal ca parrainage bi, kenn ca di Aminata Touré. La si ne kay mi ngi ñu yegge mer mu rëy mi mu guuxal commission bi ko doon contrôler ay parrainage am. Moom Aminata Touré, moom ak neexi tubaab di Abdoul Mbaye ak Bassirou Diomaye Faye, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne seenu ëllëg ci élection présidentielle yi taq na suuf, ndax ñoom ñetti candidat yépp ay doublon moo leen tere jàllagum. Ki bëggoon a jàll ba far jaare fa jàll police, Le Quotidien nee nañu mooy waa ji di Thierno Cissé. Démb la ko waa Division des investigations criminelles jàpp. Ñoo nga ko jàppee ca Conseil constitutionnel ndax ay faux parrain la yoroon. L'Observateur nañu moom waa ji Thierno Cissé la tudd, ab informaticien la, samponum dëndëm, doon candidat indépendant, musuta bokk na ci benn parti politique. Li mu def mooy bi ñu ko laajee parrainage, dane moom parrainage parlementaire lay joxe, waaye dafa joxe ab liste boo xam ne député yamu ne moo ca nekk, député yi kenn xamu leen Assemblée nationale. Ab faux liste député la yóbbul waa Conseil constitutionnel. Libération nañu moom waa ji di Thierno Cissé, ba ñu ko jàppee ba yóbbu ko ci Division investigation criminelle, li ñu koy tuumal lépp la nangu, assumé ko. Nee na li ko ci dugal mooy dafa bëggoon a bokk rek ci élection présidentielle yi, nu mu ci bokkee baax na. Leneen lu enquêteurs yi gis ci moom Thierno Cissé, Libération nee nañu mooy chèque 30 millions bi mu yóbbu woon ca Caisse dépôt et consignation ne caution bi gars yi demee ca banque bis ba compte ba nekk, dërëm fekk ñu ko fa.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum, jox leen daje rek ci kanam tuuti ci seen émission Penco. Tey antenne libre la. Jërë ngeen jëf, ci kanam.
CCPS, leader incontestable.